Nag jàmm, yéen kaay yu bari xëyandoo tey duñu dégtal campagne électorale gi tàmbale ba léegi, ñetti fanu campagne. Candidat yi kenn ku ne ma ngay dagaan baatu askan wi. Walf Quotidien xëy ñaari candidat yi la, bokk na ci Thierno Alassane Sall ne saay bu faloo dina suqali Sénégal ci wàllu njàng meek njàngale mi, wàllu paj mi, dooleel industrie ak xëyum ndaw ñi, di ay projet yu mucc ayib yamu ne dina ko jëmmal. Waaye nag keneen ku addu di Khalifa Ababacar Sall, ma ngay dagaan baatu askan wi, xamle ne Sénégal bëgg na ko yóbbu fu sore sori. Ma ngay jubbanti Bassirou Diomaye Faye mi xamle ne saay bu falo dina soppi monnaie bu Sénégal. Loolee Khalifa Sall ne Bassirou Diomaye Faye def cee juum, na ca deltu ginnaaw. Yéen ki abid Walf Quotidien yi tamit xëy duñu dégtal fitna yi fi woon tukkee ci Sweet Beauté niil na ba faw gannaaw bi yoon setale ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko, ba Sonko mun a dellu soit ci li nga xamante ne mooy ci fichier électoral bi. Yéen cabinet lépp daanaka mujjee na tàbbi ci géej. Yéen cabinet di Dakar Times xëy duñu dégtal projet de société gamu am programme gu yaatu ci suqali Sénégal ci wàllu koom. Yéen cabinet programme googe pacte la ko duppe, pacte Idy 2024. Mu ngi koy faram-fàccee la ko wundu, la ko sooke, la ko tax a jóg ngir dooleel Sénégal ci fànn yu bare bari. Mu ngi ci yéen cabinet di Dakar Times. Yéen cabinet di 24 heures ne mbir ki laan tuuti woon na lool ngir mun a dalal askan wa jëm ci nganub candidat bi di Déthié Fall. Ma nga woon ca mbir ki laan, jot naa waxtaan ak askan wa, xamal leen ne ci lu yàggatul saay bu faloo ci boppu réew mi, mbir kilaan mbubo ak i tamit yeneen i gox yi daanaka maabo dañ ko defar ci lu gaaw. Yoon googe nga xamante ne yàggu na doon njàmbatu gox ba mbir kilaan ak maabo bokk na ci sànceem yu njëkk saay bu jotee ci bopp réew mi. Moom kii di Déthié Fall moo ni waxee. Keneen ku wax ci biir yéen bi di 24 heures di Pape Djibril Fall mi xam ne bëgg na suqaliwaat njàng meek njàngale mi ngir mu gën a méngoog jamono. Professeur Daouda Ndiaye bëgg na Pikine doon ville moderne, gox gu neex a dëkk gu méngoog jamono. Mu ngi ci yéen bi di 24 heures. Yéen bi di L'info xëy duñu dégtal 19 candidat yi dagaan baatu askan wi ci le wote. Ñoom ñooy ñan, seen at yi ñaata la toll? Yéen cabinet ci yooyu les candidats, Khalifa Ababacar Sall moo ca màgg, bokk na ci Pape Djibril Fall moo ci gën a fo féete xale. Yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di Sud Quotidien, ñetteelu fanu campagne tàmbale na xumb lool. Bokk na ci candidat yi ñu ngi wax ak askan wi ci seen programme jëm ci wàllu caravane de mobilisation ak de sensibilisation. Waaye nag liggéey yu bare bari ña ngay tukkee ci yooyu le mbir. Yéen bi di Sud Quotidien, mbir geneen bokk na ci Ousmane Sonko mi ñu ne nguurug Sénégal jot na ko setal ba wecc, ba tax na liste électorale yi da cee bokkaat. Mu ngi ci yéen bi di Sud Quotidien. Yéen bi di Réew mi Quotidien, Amadou Ba ak waa Benno diggante ba daanaka taxatu ko demee noonu, ba tax na njiitu réew mi Macky Sall wóolu Amadou Ba ci daar daar. Démb la ba campagne am dellu soit ci Ndakaaru ngir di soog. Njiitu réew mi Macky Sall ne am na lu ñuy nas ci suuf. Yéen bi xëy duñu ko leeralal ci xëtam bu njëkk. Le mandat gis ne règlement de compte daanaka tàmbali naa nuyoo si ci diggante njiitu réew Macky Sall ak Amadou Ba. Xoolante nañu bët ak bët, waxtaan nañu seen biir. Yéen bi di Le Mandat xëy duñu dégtal Khalifa Sall mu ngi waxtaan ak Bassirou Diomaye Faye mi mu ne na deltu ginnaaw ci soppi xaalisu Sénégal, ne say bu faloo. Khalifa Sall gis ne Bassirou Diomaye Faye def ca juum. Leneen itamit lu fës ci biir yéen bi di Le Mandat di candidat bu PUR ma ngay itamit dagaan baatu askan wi, fexe ba itamit dooleel Sénégal ci anam yu mucc ayib. Moom la fas yéene béy waaram. Yéen bi di Tribune, njiitu réew Macky Sall ma ngay seetal Ousmane Sonko, bëgg a sànq Amadou Ba. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Bokk na ci sax ndaje mu yaatu yaatu dox ci diggante njiitu réew Macky Sall ak Amadou Ba. Am ñuy rumandaat ne diggante ba demeetu ni. Mu ngi ci yéen bi di Tribune. Yéen bi di Critique fësal nataalu Amadou Ba mel ni ku jaaxle. Bokk na ci na mu dakkale campagne am ci saa si wut si Ndakaaru. Ana lu waral ñu woolu ko? Yéen bi ne ana lu tàmbale ñagasal seen diggante njiitu réew mi Macky Sall. Yor yor bi xëy duñu dégtal itamit décret gi nga xamante ne moo jëm ci gantal élection présidentielle yi ñu jëm. Yéen cabinet ña koy nas waa PDS ak ñeneen ak ñeneen dañ cey faf laaj ndax la ñuy doxal awul ci yoon. Mu ngi ci yéen bi nga xamante ne mooy yor yor bi. Kii di Serigne Mboup xam ne ci diir ko 5 at bëgg na cee jëm.
Lu toll ci 5 million ci wàllum xëy. Yéen kabi di Le Soleil xëy duñu dégtal xeetu feebar gi gàllankoor bët yi. Yéen cabinet daanaka Sénégal ci jamono ji fës na lool ci Afrique de l'Ouest, ba tax na ñi fi amee bët yu metti lim nga takku na lool. Yéen cabinet kilifa yi war nañ cee mun a jël dogal, nguur gaa ngi ci béy waaram ba mun a taxawu askan wi am jafe-jafe ci wàllu googule. Yéen kabi di Suñu Lamb xëy duñu dégtal combat gi war a dox ci diggante Sa Thiès ak Eumeu Sène. Yéen cabinet ndax Sa Thiès du doon danger ci Eumeu Sène mi jóge ci défaite, Sa Thiès mi bëgg a yegg ca cour des grands. Yéen cabinet Suñu Lamb xëy duñu jàngatal googule combat.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi, maa leen di ziar, di leen béggee. Ah waaw, di wax lii benn kër bu ñuy jaay la fii ci Yeumbeul Sud, derrière école Moussa Anta Diop bi, ah ginnaaw école Yeumbeul bi rek, école Moussa Anta Diop, Yeumbeul Sud. Waaw, côté Jàkkaay Ndewen. Ku ci bëgg information yi gën a leer rek, mën ngaa jokkoo suñu numéro téléphone boobu, 77 911 75 66. Waaw, kër gi mi ngi noonu, am na cinq chambres ak benn pantre ak benn espace boo xam ne pour mbaar xar la ak waañ. Waaw, ak toilette. Mi ngi noonu daal ngeen di jàkkaar lool. Waaw, ku ci bëgg information yi gën a leer rek, mën ngaa jokkoo ñun ci numéro téléphone boobu, 77 911 75 66. Boo si jokkoo ak ñun rek, nañ ci am information yi gën a leer. Waaw, mi ngi noonu, maison à vendre Yeumbeul Sud. Waaw, mi ngi noonu, am na courant, am na ndox tamit, lépp tout est complète. Kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax, jërë ngeen jëf.